Ñëw nag nekk sama doom. Waaye Yàlla yaayam di sama mag. Mu ñëw rek nekk xale lool. Gis nga bu fayee ko ba pare, ñun ñu fay ñu cachet. Day jël cachet bi séddale ñu ko maag Binta Samb.
Ci Soleil Levant.
Soleil Levant.
Dëgg.
Maa la wax lii. Daf may xool ba si yàgg mu ne ma yaay kii dafa kii. Fekk mu ne ku luñ tëdd. Maa bari ay feem nag. Mu daan ne ma daa bankati rek kii. Xool ko mu toog dafa bankati. Ubbi postam jox ma lu bari. Ku la xaar yal na bàcc xaal bi. Yow xale bu baax nga. Te nag gis nga xaas. Maa bëgg ci moom, man ma sama goro boobu maa ko bëgg. Maa ko bëgg piir.
Ba tey Malick, dañuy tourné rek jàkkaarloog suñu yaay Tata Ndeye Kumba borom Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Nee naa la bala ngaa xam sa waay nga fekk ba fu mu dëkk. Tata Ndeye, ñu ngi leen nuyu.
Lala Aïcha, maa ngi lay fay bu baax.
Jàkkaarloog askan nga ne Alioune Mbaye lu muy mel ni lan?
Mbër. Sama mbokk, sama goro yooyu. Di lim maa ngi gërëm di, maa ngi gërëm di. Sama goro Balla Gaye sax def lool. Dafa silise moom.
Ah, maman Ndeye Coumba, ñu gis la tey ci bésu daaru bi muy teral ay njëkkeem, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa kontaan rek, kontaan bu baax, ndaxte lii moom wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ne liñ naan aada la ci Sénégal. Boo amee loolu, soo amee vacciné, war ngaa teral say mbokki jëkkër, teral say goro, teral say njëkke, ndax loolu dafay dëgëral sëy. Lu am solo la. Dañ ko fee bëgg a jëlee waaye mënu fee jóg. Waaw, ndax dafay safal xorom sëy. Waaw, day safal xorom sëy.
Fan yi gis nañu ne gars yi def nañ ci ay wax nañ ci rajo yi, wax nañu ci télé yi, ñu bari ne yàq bi, parce que bu ñu la mayee million comme niñ ko waxee, nga bëgg a yëkkati million ak nangam defaat ko, te léeg-léeg am-am bi du fa toll.
Kenn ku nekk nag muñ la joxee defal lu tolloog sa doole. Duma ko lebi, duma ko sàcc. Dina waaw, duma ko lebi, duma ko sàcc, dinaa def rek li méngoog sama mbagg. Wul gis ne ah Ndeye Fall mi mën na indi ay maal, ah honorable député, man ma ne man Ndeye Coumba yoruma dara, ma ñëw ne damay tegi maal, ça pose problème. Waaw, naa def li méngoog man sama boor. Buñ ko defoon rek addina bi day neex. Waaye nag mbirum jokkalanteeg dem leeg fekkale, kenn ku ne am njaay indi jóob, dañ ko fee fekk sunuy maam. Man de j'aime bien, j'aime.
Warugalu millions yi.
Warugalu millions yi, gis nga dañ naan ci alxuraan, soxna lu ko borom këram defal bu mu ko naw, ndax Yàlla teral jigéen. Kon dee naa yenn siiwal bi sax jaru ko. Li ngay defal sa soxna ci sa biir kër ak sa biir néeg, yow rek yaa moom mooy ko xam. Ndax nag lu toll ni mbindeef ñu yëkkati ko jox la, war nga koo jox lu ëpp million. Jin dafa cher, nit dafa cher. Waaw, mais nag yenn yi tintamarre bi moo ko jarul. Waaw.
Siiwal ko ba ñëpp yëg.
Waaw, jaru ko.
Léeg-léeg sax ñu ne yokk nañ ci dara.
Jaru ko, billaay jaru ko. Entre yow rek yaak sa borom kër, wallaahi yéen rek war a mën a xam ak sa famille, ngeen dëxëñ ko. Ñun bokk suñu kër looloo fa am. Waaw.
Gis nañu la sa diggante ak Daaru, macha Allah, ngeen bokk ay série, nga ñëwal ko tey. Bi nga toogee ba tey yaay booy jógoo, yan conseil nga koy jox ci digganteem ak borom kër?
Xanaa di ko ñaanal rek ni mu nekkee ak ñun ca fa ñuy tourné, nekk kooku yaayam ci biir kër gi, fu mu dem ak moom dana sëy. Ndax nag yaru na, teey na, ah bëgg na lu baax, te macha Allah, macha Allah, bëgg na yaayam, te nag respecté na borom këram. Loolu su ko defee continuer ko day sëy.
Gis nañu ko ñu fi takkal wujju fan yi mu jàpp kër gi yëpp rajo.
Man dañ ma koy waaye gisuma ko sax, seetaan ma ko, dama koo dégg rek. Loolu lu ko fi jar, dara jaru ko fi. Waaye nag nee naa affaire bi version yi dafa bari, doo xam lan la, parce que version yi dafa bari. Man nag lu ma xamul version am du ma ci xuus. Waaw, dama ciy neutre.
Léeg-léeg day nekk góor gi, léeg-léeg bu nekk.
Waaw, ndax les agressions verbales yi ñuy def góor ñi def jigéen ñi metti na lool. Agression verbale yi metti na lool, waaw.
Malick dégg lool.
Waaw, dafa metti, dafa metti.
Ñoo doy waar, da cee bëri ñu doy.
Dafa metti, dafa metti, waaw, dafa metti, waaw wallaay.
Nekk lu am solo. Comme da nga nekk ci yoon, xaaral rek ñu gàttal. Ñu gis kenn ku nga xamante ni teewal na fi Daaru tey, muy Sumulu, ñoom ñaar ñu yàgg lool. Ñu gis bi nga ko yëg, bi nga ko gisee rek nga am yëg-yëg bu fort, lan moo waral lool?
Xëy Sumul dafa nekk xale bu baax, ñëw fekk ñu biir Soleil Levant, ñëw fekk ñu si nag. Waaw, mais ba mu ñëwee dafa yem rek ci kuddu ñu roof ko ci gaya. Baax lool, boole mbul ak làmbaay te kenn merut. Waaye rawatina nag man mii maag Binta Samb, daf ñuy teral, respecté ñu, yaay booy, yaay booy, te triché gul ci li muy def, te loolu dafa am solo. Te xam nga triché dafa yomb ci réew mi fi mu ne nii. Ah, mën ngay wax yaay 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 te gëmoo ko, eggul sa biir xol. Waaye yaay tam bu fekkee ne doful, boo ko ne yaay yaay dina xam ne danga ko daan yaay yaay.
D'accord, Fan nii ñu gis ko mu def benn vidéo wax ci wàllum dund gu seer gi, ñenn ñi dal ci kaw.
Ah, dafa def, xam man gis nga ma man, macha Allah, dafa def loolu.
Waaw.
Neen dund gi dafa seer.
Dund gi dafa seer, na ko nguur gi wàññi.
Ah, mais dafa seer nag, dafa seer. Saako soble 50 000 fu mu am? Man fi mu ne damaa tiit sax, man damaa tiit de. Je vais demander la permission, waaw, je vais demander l'audience pour voir le président de la République Macky Sall. Marème Faye Sall, dund gi nañu wàññeeku nag, ndax ñun artistes yi, ah, Sall bur Gédé lam tooro jëlal lii.
Ceeb bi, ceeb bi.
Ceeb bi seer, diwlin bi seer, tamaate ji seer, te ñun ceebu jën benn mbay dañ koo bëgg.
Yaay boy, ñu ngi lay
Ja, merci beaucoup, merci.
Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi ci xewu daaru bi, ñëw fekk fi nag Alioune Mbaye. Alioune Mbaye nag tey mbégte la ma jàkkaarloog moom, ndax grand boubou bi mu sol, Malick, damaa bëgg nga tàmbalee jël ci suuf. Keroog bi ma ko fekkee ca.
Déedéet, bul jaawale, man maa def couleur bu ne ma xotti ci ñetti mbubb. Bul jaawale, bu ma booleeg internet yi. Bii benn la bu bees sàq la, mi ngi nii.
Malick.
Di ma yàq baal di keroog yàqoon nga ma ci dàll.
Tey.
Ma yàq lii bu bees sàq la, mi ngi nii.
Marakis tàll ma xoon ndax bees.
Marakis bu bees sàq la, marakis yi ñooy gaaw a damm léegi ndax baal yeegi, mais bu bees sàq la, Yàlla xam na ko. Bu ma yàq dafa gisoo zone bi moom laa kase nii.
Moo génn ci montre.
Voilà.
D'accord, mais nag am na lu xam ne Malick foofu ñu wax ko, ndax grand boubou bi moom la soloon takk ñuuxit bay di.
Ñetti yére.
Ba pare bi daaru di ngénte tudd bu njëkk ba moom la soloon.
Ay waay, Dakar Buzz booy nag, kenn bind commentaire ni dëgg la rek, yéen a gën a ñeme Yàlla. Lii du moom, bii boo xoolee xam ne duggagul ndox.
Mais yow noo jëlee benn tisi xott si ñetti yére?
Yow noo bëggee ma jël benn tisi? Mais parce que ay feem la, mën naa may nit jëlaat ko wala raccord. Xam nga film yi da ngay tourné ñu la raccord la. Léegi bu ma am rek dama ciy jël ñett pour accorder raccord yi. Mais yow laa la si yow la man daal laa la.
Mi ngi noonu ñu fe.
Jël uniquement di ko weer, yow rek laa gis. Nit ñi dañ lay jël mettre la en valeur, yow da nga may jël di Yàlla baax na.
Non, pourtant weeru ma la sax, xëy na tombé waral ay gaaf. Ñu gis la tey ci bésu daaru bi, muy sa jigéen, ngeen bokkoon nag depuis Dina ma neex ba léegi, yan relation ngeen?
Waaw, ndeysaan, daara ñu ngi tàmbalee ci Arcos bu Dakar, di nuyu képp kuy kilifa Arco, Pape Faye, Aline Badara ak ñoom ay taag ñëpp fa lan tàmbalee di nekk ba Dina ma neex juddu, ñuy ànd. Mu nekk nit ku baax, nit koo xam foo ko fekk rek day dajale. Dina ma neex moo fa duggee sax moom la. Rôle bi daa am kun ko joxoon, xëy na bët bi producteur di xool joxagun ko ko, mu ne nan ma woo. Yàlla xam na ko, ñu woo ma. Bi bii tamit bu lës bii moo ni waat lës wool Aline Mbaye bin soxlaa cuisinière, moo ni nan ma woo. Kon yéene jooju ak mbaax mënuñu ko fay, di ñaan Yàlla guddal fanam, defal ko tawfiix ak taysiir. Mais nit ku baaxee noonu, mën a yaatalee noonu, ci moom rek laa gis, te bu ñëpp meloon ni moom aar bi jëm kanam, waaw.
Yan conseil nga koy jox ci digganteem ak borom kër?
Waaw, moom macha Allah, dañ koy ñaanal mais duñ ko conseillé, ndax loo koy conseillé fekk na mu di ko jëfee. Ndax sama papa jooju may sa kurusu baaxlil bi ma yor moo ma ko may, muy ñu baax, di leen ñaanal Yàlla muccal leen ci cat, ñu sokorloo ni asamaan ak suuf, ndax bu nu guddee fan rek dina neex, ndax ñoom xam nañ ne ni war a doxee ca ñu ngi ci seen Layla Rasul mi ci barke Rasulullah, Yàlla suturaal leen ba mu leen di yóbbu màkk, waaw.
Ana soxna jaar bi?
Ah, jéeri ngoone maaloobe Samba kilima ci sengi ndaat laal nga laa lakk yaayu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi ngi fi.
Dëgg la. Mais dégg naa da ngay waaj a takk ñaareel, te gannaaw bi nga ko taggee tagg yooyu ba pare, jar nga may xool, man dama koy wax da yaa ngi ci mbirum joxe cadeau beeg yooyu.
Secret ñaareel rek almeria laa yemale, bokkuma ci dara, tëddiwuma ci benn, bu ma ko waxati de. Waaw, nii nga fi mu ne nii sax dégg na ko, bu ma ko waxati de. Man ay ñaareel ak yooyu benn rek, ni da ngay xam li la noppal. Man benn laa mën, mënuma di fanaani fii wala yooyu.
Man papa attanu ko.
Déedéet, ciment laa benn yoon laay tooy, jéeri ngoone rek.
Mais ñu gis benn femme boo xam ne dañ ko takkal wujju, mu jàpp kër gi yëpp rajo.
Kooku dof la, moom këram lay yàq, fàtte na ni wujju bi xamagul fu muy dugg, moom muy yàq këram, du bàyyi këram noonu, muy yàq këram, na dem yàqi kër wujju bi. Waaye bu yàqee këram ba pare, kee ñu tabaxal ko kër mu wàcc fa, du log lu ko soccoo ndar. Te wujju du dara. Gis nga nit doom bàyyi ni mu neexee, war ngaa bàyyi xel li koy indi. Te jigéen ñi nan delloo seen xel, Yàlla moo ni nan takk ñaar, ñett, ñeent, soog a ñëw ci benn. Taxul nag ma takk, dama lay wax li nga ma laaj, soog a wax benn. Léegi bu fekkee da laa takkal wujju, mais diiñal nekk ca la nga nekkoon, Jaamu Yàlla la, ngeen bokk ndey ak baay. Mais léegi boo ci yemul sax, say xaritay ñëw naan la nangam, nga yàq sa sëy, dem feneen, recommencer à zéro. Te da ngay gis jigéen ñi ku bañ wujju tas dem nekk fee ñaareel wala ñetteel. Xam nga ni loolu mooy jàpp ci concol kuy daw.
Mais est-ce que nekkul ne kon kii la ñu bëgg fekk si, waaye bëgguñu ko leen fekk?
Waaw, mais loolu nag du waxi dara. Gis nga Yàlla ki mu tudd ni diw dina ko am ci ay soxna, ala kulli haal dina ko am. Te sa jëkkër takk indi moo gën muy taxawaalu di dem di doxaani fu ne mu dem fa. Góor ñit nan am fayda ba ñaar moo am. Da ngay ragal ku jigéen ki bañ a takk di fo, wala nga ragal Yàlla takk bañ a fo. Ñooy xool nag kun ciy ragal.
Mais est-ce que nekkul jigéen ñi léeg-léeg jeng lañ ciy daw?
Waaw, mais jeng mënul am, ku nekk ak sa volonté. Gis nga nit bu la Yàlla dimbalee nga am borom kër nga tal ko. Gis nga xale góor moo xale yem. Xale boo ci yor tàngal di ko yoxmal foo ne mu fekk la fa. Góor yoo mën a lijjanti, raxasal tànk yi, di ko wax jàmm, di ko xoola ñàpp la lay def. Mais boo nekkee di fitnaal ba sa wujju ñëw na nga bëgg fi di kii yi ngay fay jee sëriñ, boo ko toggee ginaar ku góor ki toog.
Ah bon?
Waaw.
Góor ginaar a koy dëj.
Afdali kulli min lëh min pët pët, góor goo ko tegal mu toog.
Ak la la.
Afdali kulli min lëh min pët pët mooy ginaar. Góor goo ko tegal mu toog, waaye loo ko nar a jox mu lekk fajee ko sëri, fayee ko sëriñ mu dëkkee xiif, bu ko kee yox ma lee lekk mu toog. Waaw, góor gundul ay loo ay dal na la. Waxuma man nag, wax ji day leer de. Góor ñi laa wax, man góoru benn jabar laa ba nu coupé ak jàmm.
Ba ñu coupé.
Ah.
Nga doog a wax ne góor.
Bu ma dugal de.
Aliou Mbaye, série Kër Sëñ bi fu mu toll?
Kër sëñ bi ay laa la bàyyi. Kër sëñ bi ñi ngi ci, ñi ngi waaj sax benn kii nii rek, samedi lan war a tourner pilote bi.
Sëñ bi.
Waa, xam ay concept la, mën na tudd bii kër sëñ bi. Kër sëñ bi weesu na, day def beneen utal ko tur. Maa ngi ñoox sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu de passage.
Mais léegi dañuy gis na yow ak ñuux rek yéen ay ànd, ñànk bokkatu.
Non, mi ngi ci. Pourtant koor gi ñànku ñëw na, ñu def 30 épisodes, technicien bi mandeeku yàq lépp. Prestige la waroon daw, Yàlla xam na ko. Ak Alsane Gueye, maa ngi koy nuyu de passage, moo ko doon réaliser. Ñu def 30 épisodes mu yàqu, wallahi.
Loolu cat la.
Billaay cat la.
Kon mën nañ leen xaaraat.
Waaw, non, ñi ngi ñëw incha Allah ak yeneen, ñi ngi ñëw. Waaw, am nan buy daw, tasal ma takkala, mi ngi daw vidéo, jaral na ma, mi ngi daw vidéo.
Mais série yu mag yi, lan moo tax gars yi gisuñu la?
Maa ngi nii ci ñaari série yu mag, maa ngi contrat Yes Dakar, tasal ma takk la ak Waa, ak kii ak Leuz Média bi ci jaral na ma.
Ah ok, série bu bees.
Waaw, jaral na ma, lim nu jaral bari na. Waaw, mi ngi noonu.
Mu nekk lu am solo. Ginnaaw bi nga xamante ni tey wax nga yëg-yëg bi nga xamante ni moom nga am ci daaru, artistes yi baaxoon nañu di leen déglu ci seen xalaat ak ci li nga xamante ni rek mooy actualité yi nga xamante ne mooy am. Kenn ku ci mel ni Soumboulou génn wax ci li nga xamante ne mooy dund bu seer bi, ñenn ñi génn dal ci kawam, naka nga ko gisee?
Waaw, Soumboulou boo ko xamee xam ne nit ku baax la te du déraper. Am na droit nag ay nit boo nekkee porteur de voix nga joxe sa xalaat. Ña génn di ko xas, président bu ko déggee du ko naqarlu, parce que day xam ni Soumboulou mi soppeem la, da koy fàttali loo xam ni xëy na jotu ci. Parce que en général yenn information yi du ñu bëgg muy dem ci président ñi ko dar. Léegi bu yëgee loolu mu dénoncé ko, parce que tey ki defoon loolu Soumboulou yey na ñi ko doon xas, parce que wane na ni ko kenn sant ko mu jaay loolu, kenn sant ko mu jaay soble 2000. Kon Soumboulou dénonce boobu ñu doon def am na njariñ. Nan bàyyi bu nit waxee doléance am ñu génn di ko wax nangam. Président santaanewul lool, te loolu da ngay mettre en mal président ak nit ñi. Soumboulou porteur de voix la, mën na fàttali président, te président dégg na loolu ba tax ñu fekk ñooñu doon ko def ca Touba ñu sanctionné leen. Kon bu kenn di xeexal président, ëppale wuñu Soumboulou ci président, Soumboulou ëppale wu leen ci président, comme xañu leen ko buñ ko xañ.
Ñu ngi lay jaaj.
Jërëjëf, du ma gërëm.
Gërëma.
Ah, yéen da ngeen di wax seen wax rek bàyyi du nu gërëm.
Léegi gërëmal gaaw.
Maa ngi gërëm Alaaji Mam Boy Jaawo, sama xarit boobu kenn du moom. Di gërëm Serigne Medoune Sey borom tawféex, moo jëlee fii loxo yi indi ko fii. Di gërëm Pape Gorgui Ndong, jàmbaare Alaaji Macky Sall jooy ca Pikine. Di gërëm Pape Sagnang Mbaye député. Di gërëm maire de la ville Pikine, sama nijaay Alaaji Timbo. Di gërëm Isaaxa. Di gërëm ñoom ñëpp nga xamante ni macha Allah dañ ciy jàpp, ndax garab bànqaas gaay tiitar ga bu leen dagg lii na ngeen ko dugal waa Dakar Buzz mi ngi noonu.
Booy tukki yow, booy tukki yow, na nga bàyyi ba mën diñ ca jëlee lu mën a xew ca feneen.
Waa.
Wazi Travel Sénégal. Wazi Travel est un cabinet d'assistance visa qui vous accompagne dans la réalisation de vos différents projets de voyage, à savoir études, tourisme, affaires et stages, raisons médicales. Alors si vous êtes étudiant, entrepreneur, commerçant, professionnel, ouvrier ou sportif et vous désirez d'aller au Canada, France, Belgique, États-Unis, Italie, Allemagne, Espagne, alors c'est le moment de venir voir Wazi Travel, situé en face de l'université Dakar Bourguiba, immeuble Fofana, 5e étage. Grâce à notre expertise, nous faisons en sorte que votre dossier de voyage réponde aux critères de l'ambassade du pays de destination que vous aurez choisi. En dehors des offres de prescription, l'agence est également spécialisée dans le domaine de vente et de réservation de billets d'avion, assurance automobile, réservation d'hôtel. Alors pour plus d'informations, appelez au 77 434 83 83 ou 77 265 29 22 ou 77 162 07 07 ou 77 152 30 47. Nous sommes aussi sur Instagram et Facebook @WaziTravel.